Ñu ngi leen di bëggee, mbokk sunu People TV, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne, ñu leen di kontaane, di leen bëggee. Tey ñu ngi fii ci Diamaguène, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Laurent Ndiago. Laurent Ndiago, ku ko xam-xam ko ci làmb. Laurent Ndiago, ku ko xam-xam ko ci animation. Laurent Ndiago muy xale boo xam ne macha Allah, fi mu toll nii dañ naan bës bi wuy si na ko car macha Allah. Tey ñu ñëw seet si ko ak sunu People TV, comme ni ñuy def ak gars yi ci ndog yi, comme ni ñuy def ak gars yi ci ndog yi. Tey nag ñu ngi ci biir koor gi, ñëw fa seen waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy carrière am. Moom sunu waay la. Laurent, bëgg naa la.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariam bu sell, di sant samay ñaari waajur, di sant jàmbaar yëpp. Waaw, ñoom Abdou, di bëgge Abdou Gaan, sama waay la. Billaay, ay May Ndiaye, ñoom Youssouf, mafia bi, ay Dame Gueye, jàmbaar yëpp, di bëgge jàmbaar yi gaan bar Sëñ Bamba. Waaw, di bëgge jàmbaar yëpp, ku lim da ngay juum.
Macha Allah, mais léegi moom bës bi moom yaa ko téye, gars yi dañ lay woo, xam nga ngay jéem a am looy teg.
Yàllaa yor bës.
Mais yow sa bësu bopp yaa ko yor.
Non, bësu bopp lan? Ku Yàlla compal rek a fi ne nga naan bës.
Mais yow Yàlla compal na la.
Bàyyi ma ko xel sax.
Noonu la demee ak Laurent Ndiago. Mais Laurent, ñu ngi ñëw, ñun ñu ngi sunu koor, mais yéen tamit yéen a ngi si kerem. Tey Laurent, nu muy dundee kerem?
Yéen a ngi si koor, ñun ñu nekk si kerem.
Waaw.
Kerem du koor.
Waaw, mais yéen ni ngeen koy woowee noonu laa la woowee.
Ñun ñu ngi si koor, lépp koor la.
Waaw, acca kon nu ñuy dundee koor gi?
Waaw, ñu ngi si koor di ko dund. Yee, man moom maay woor. 5 heures du matin, waaw, maay woor minuit ba 5 heures du matin ma dog.
Minuit ba 5 heures.
Waaw, minuit laay woor, nelaw nelaw ba 5 heures du matin ma dog. Commencé lekk. Oh mère, waaw, ok.
Mais Laurent, yow li ngay woor bariwul.
Kan man? Aka may woor.
Non, mais minuit ba 5 heures du matin.
Loolu laay wooree de.
Gars yi minuit ba 20 heures.
Nice, mais man noonu laay wooree.
Ah.
Waaw.
Mais keroog bi ngay ñëw stade, daa mel ne da ngaa dog koor gi.
Damaa fàtte woon ne koor gi nice moo lool.
Mais yow, grand bu toll na yow di fàtte koor gi.
Non, man mineur laa yow.
Mineur dina toll ne yow.
Yàlla toppee ma dara, alalu procureur laa yow.
Mineur dina toll ne yow laa.
Loolee lan?
Ma ne mineur dina toll ne yow.
Dama précoce quoi.
Précoce moo tax
Bamba, waaw, noonu la demee.
Noonu la demee, mais tey ñu ñëw seet si Laurent Ndiago fii si Diamaguène. Tey Laurent Ndiago, ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci làmb. Gis nañ Laurent Ndiago mu nekk jeune boo xam ne mu ngi dugg ci làmb yàggul, mais def na ci loo xamante ni tey jii fu ñuy tudd mbëri mag yi dañ ko fiy tudd comme ni nga koy waxee. Tey Laurent Ndiago, ñu gis ba mu bëreeg léegi def na ay weer boobu ba léegi, foo toll ak promoteur yi?
Chaque jour laa la wax ni barki Allah gi fal promoteur woo ma. Mais ba ma gëjeeg bëre léegi yàggul quoi. 3 mois la. Te man gàttuma xel. Su ma neexoon damay bëre chaque 2 semaine. Mais booy dañuy jeexal, duñ yor xaalis.
Chaque 2 semaine, promoteur yi xanaa yow yaa leen di fay booba.
Man dañ may fay.
Mais chaque 2 semaine.
Saa man sama xaalis kenn du ma ko wéef, si saak lañ koy def mu ñëw.
Mais du yow kese la ñuy def sa xaalis ci saak.
Barki Allah gi fàllu, bëri na mbër yoo xamante ne dañ leen di wéef seen avance ndax bëriwul. Comprendre, man dañ may fay.
Mais Laurent, est-ce que
am loo xam ne dama kaa def si làmb. Man Soo xoolee xaaju booy léegi royukaay laa lañ ma def.
Mooy lan?
Maa fi indi ay affaire, ñoom ku ne di wax.
Yar affaire.
Doo ngaaka wax ju egg dafa ko moom. Comprendre nga, man mun naa bëre chaque 15 jours.
Mais affaire yooyu donc Da nga ko fi indi, mais gars yi da nga leen ci fekk.
daan nag de. Waxal kan moo ko fi indi.
Ah, bëri na booy ko doon fowantoo fii si jàmm.
Da ngay waaw, ah, jàmm gën, waaw, ba tey comme naa fekkee jàmm gën, dërëm bi génnul gaal gi. Saa doo ma dugal de, damaa dégg de.
Kon ci booy nga ko foree.
Waaw, mun na ne dërëm bi génnul gaal gi.
Mais tey luy sa problème ba léegi amugoo combat?
Non, y a beaucoup de problèmes dans ce pays, il n'est pas solution.
Lan mooy solution?
Man maa ko xam. Mun naa di bëre chaque jour. Mais booy dañuy jeexal. Sama làmb dama siy jël sama temps ndax man dañ may fay.
Mais Laurent, dañ lay fay.
Combat dañ may fay xaalis.
Waaw, mais gars yi ngay bëreel tamit dañ leen di fay.
Wóoruma, man sama bopp laay wax.
Sa bopp, mais.
Gars yi suñ leen fay nañ jël, nañ leen fay ba wis leen.
Waaw.
Mais man dañ may fay.
Mais liñ la fayoon combat bi passé kon jeexagul ba léegi.
Léegi su jeexee su jeexul sa yoon new si.
Dañ lay fay boobu ba léegi bëréwoo.
Dañ may fay man.
Waaw.
Barki Allah gi fàllu.
Mais liñ la fayoon jeex na wala jeexul?
Sa yoon new si.
Ah, mais kon doo jëlaat avance.
Waaye yow su ma waree jël avance naa ba ma gëj ak bëre yàggul.
Mais booy ñu ngi lay laaj, booy ñu ngi lay laaj, booy ñu ngi lay laaj. Doo bëre.
Booy moom avant maa bëre arène sax ñu ngi may laaj. Man bañu ma ku ma laaj. Waaw.
Mais yow daa mel ne avant ngay bëre arène la la buzz bi topp.
Baal waxu buzz, Yàllaa yor buzz.
Mais Laurent nag nga bañ ko nga nong ko da nga am buzz.
Non, Yàllaa ko yor, bul ma cetu de.
Mais yaa ngi sa buzz bopp.
Waaw, comme noonu la demee, loolu de yaa ma ko wax.
Mais tey Laurent Ndiago fan lañ koy xaar ci làmb, ñan lay bëreel?
Ah, man moom bëgg naa bëre ku mel ni Tapha Tine ak Ama borom ndel bu rëy bi.
Comprendre nga?
Ama Baldé.
Ama ngën di ndel la si def.
Ku la joxoon avance Ama Baldé, sañ nga ko dugal fii?
Ma jàpp ko, dóor ko si ndel, daan ko.
Mais Laurent, wuy ma, bu ñu fontoo, waxal li làmbu laaj nga wax ko gars yi lay seetaan. Ay Ama Baldé, ay Tapha Tine, ñun loolu indiwul.
Wallaay, buñ ma joxoon Ama Baldé, ma dóor ko si ndel, daan ko.
Mais Tapha Gueye 2 mu ngi fi di xaar booy.
Tapha Gueye de jantal grand, waaw, moom yooyu yëpp nice, mooy loolu. Mais Ama daal gaan.
Non, waxuma loolu, ma ne Tapha Gueye 2 mi ngi fi di xaar booy.
Waaw, booy lay xaar.
Yow ci nga bokk.
Waaw, comme ok, baax na.
Ah.
Ñun ñu ngi fi daal ndax làmb.
Mais tey avance Tapha Gueye 2, ku la ko indiloon nga jël?
Indil nañ ma ko fi woon de, ma bañ.
Mais instant bu la ko indilee nga jël ko?
Instant bii nii, yow loolu nga bëgg, bëgg nga lool.
Ah, mais yow yaay mbër mi, man maay jël avance wala yaay jël avance?
Ah, yaa ne suñ la ko indilee nga jël ko.
Waaw, man loolu ci man combat la, bëgg naa.
Si yow bëgg nga ko. Booy après dañuy waxtaan rek, bu ko booy bëggee ñu jël ko.
Loolu moom booy duñ ko bañ.
Ah, booy daal xanaa ñu bañ. Mais luñ bëgg moom naa ci tàkk.
Mais tey Laurent, ba muy dugg ci làmb, ñu gis ne ñu bari dañ ne Laurent Ndiago comédien la.
Man maa loolu noonu man maa
Laurent Ndiago nu mu dundee ci làmb, mais man damaa bañoon loolu man.
Non, da nga ko waroon nangu ba tey nii sax comédien la.
Non, bàyyil gars yi ngay nax.
Barki Yàlla, yow promoteur di tëgg làmb sax ay comédien lañ, xam nga lu tax? Suñ toogee seen gaale wax gaay yi reetaan, ku wax gaay ree comédien nga. Voilà.
Mais yow da ngaa wax gars yi ree, mais teewul da ngaa ñëw jëf na gars yi di gis.
Non, dañoo nelaw, dañoo man xam nga man mënuma bëre. Man bëre mënuma ko.
Mais li ngay def lan la?
Damaa xam bëre njalaxaan laay bëre, jàpp ba mu baax rek, man na nga tëdd rek.
Mais Laurent, yow xam nga da nga bëgg a nekk ci booy yi di muusantu. Yaa ngi dégg, di bëreeg booy di am foo leen di dugal foofu noonu may bañ a tudd.
Booy dañ maa dàq bëre. Booy lu ñuy bëre xajul sama bopp.
Mais li ngay def lan la yow?
Damaa comprendre, man xaw ma sax.
Ak affaire yi ngay indi ci làmb.
Yan affaire? Làmb daa am ay affaire.
Indi woo yëfi gone.
Maanaam comme yëf gone ko.
Li lay wax bu baax a baax a baax. Boo ñëwee di nax booy yi.
Comme maanaam.
Comme maanaam bagage yi gars yi di indi, punkal yi moom ngay indi.
Bagage lan mooy
Boo ñëwee na ay moomin laa.
Ay bagage yi làmb daa am ay bagage yi.
Ay bagage, xam nga li ma lay wax bu baax, bàyyil ngaaxa
yi di tal ay bagage.
Moo bagage yi.
Non, man su may bëree gi kay, su ma takkee ngemb rek.
Affaire yi jóge Guinée Bissau di jege Dionewar.
Ay affaire yi jóge Guinée Bissau Dionewar, affaire yan la sax?
Laurent, wuy ma, bul ma jéem a lëre di ma jéem a teg xel.
Mais Xaw ma ko de, affaire yi jógee Guinée Bissau ay Dionewar.
xam nga li ma lay wax. Mais xamoo li ma lay wax, bagage saf yi, saf sap yi gars yi di xëppoo, dañ koy bañ a tudd.
Ay mango, mango instant période mango moo xew de, ay mango yi ñu ay madd wala.
Mais mango ñorul, madd ñorul.
Non, instant xew na.
Cumbukaay social.
Cumbukaay social, ah social koo tane nga jàppale ko, social yooyu wala. Wala lan la?
Waaw Laurent, wuyu ma, ñu jàll ci loolu. Yow. Man nga bëgg a yàq sama émission, mais du ma ko def. Mais tey bu ñu ñëwee tey Laurent Ndiago mu nekk ci koor gi di woor, tey Laurent nan lay dundee koor gi ak entraînement yi?
Waaw, naa comme niñ daan entraîné lay entraînement billaay. Mais heure bi moom da ngay dem maaro mu wéet ba jaaxal la.
Ndax lan?
Ah, gars yi xiif mënul ànd ak dara.
Boo xiifee da ngay sonn.
Gars yi dañuy xiif ba gëmmentu.
Mbaaru.
Bar sëñ Bamba, maaro bi day vide, mais bu ñu ndogoo.
Waaw.
Ñoo moom géej gi.
Mais est-ce que gars dañoo ragal koor gi?
Mun na ne, mais man moom ragalu ma ko.
Ah.
Waaw, ndax man 12 mois yëpp mun naa ko woor, man ragalu ma.
Mais yow ni ngay wooree moom mun nga woo 30 mois, yow ni ngay wooree.
Waaw, ndax man moom minuit ba 5 heures du matin rek ma doog.
Mais pourquoi ngay wooree noonu?
Mais nice, man noonu laay wooree. Loolu mooy sama koor, nice, logique la.
Ah.
Waaw.
Mais tey Laurent Ndiago, tey ñu ñëw, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak moom. Tey Laurent Ndiago ñu ñëw nag parce que ne séq ak moom ci li nga xamante ni mooy waxtaanu làmb. Tey bu ñu ñëwee, wax nga ni ngay dundee ci làmb. Wax nga ni nga débuté ci làmb. Mais tey bu ñëwee, yan promoteur nga nu mun a wax ne ñoo la woo proposer le combat?
Barki Allah ji fàllu, promoteur yu bëri woo nañ ma. Barki leeru alxuraan.
Comme ñan?
Non, bëri na quoi, du ma toog di tudd turu promoteur yi nii. Yee, mais man moom amul jour bu may toog te nit woo ma ne ma sa combat laa bëgg. Waaw, ñu mooy loolu.
Mais est-ce que amateur yi ñu ngi xaar balaa ñuy génn ci koor gi ñu dégg combat Laurent?
Yow, man damay bëre fin saison bi nag.
Fin saison.
Waaw, ndax saison bi lu si des bëreetule wala.
Waaw, saison bi des na, bu ñu génnee ci koor gi dañuy enchaîné waat ba juillet.
Fekkee moom des na. De ma wax noonu, lan mooy juillet sax? Fekkee des na moom naa bëre bërewaat bërewaat, mais fekkee daa cete moom naa laal benn fin saison bi tigaale benn bu neex.
Man xam nga lu ma neex ci yow, da nga bëgg teg ngaaka te doo ngaaka.
Te nga maa def ngaaxa rek.
Non, doo ngaaka.
Non, ngaaxa laay daw.
Yaa ngay daw.
Waaw.
Mais tey ñu gis combat bi nga mujjee bëre yow ak Alliance Baldé. Ma woo la, man woo naa la pour jël si la, nga ne ma bàyyil ma daan ko, su ma paree nga jël si ma, day gën a neex. Loolu confiance la woon wala dafa am foo ko tegoon?
Barki Yàlla, xoola, fàtte woon naa sax làmb jooyu, comme bëri naa ak moom ba pare. Kañ la woon? Maa ko daan.
Démb la woon.
Yëgu ma ko woon.
Mais confiance bi ngay demee yow Laurent, foo ko teg?
Non, nice, man zooke laa yow, man beñkat laa. Bilaay, làmba ngi sama kanam, wax ma lu neex sama kanam, mais lu sama ginnaaw moom nice.
Nice ah.
Waaw, attirant quoi.
Mais ana Liss Ndiago?
Liss mi ngi fi.
Mi ngi fi boobu ba léegi moom.
Yow seen nga Liss nii di ma laaj ana Liss.
Gisuma.
Yaa ngi koy gis ne mi ngee di dugaat.
Nii xam na ne gisuma ko.
Barki Allah gi Fall, Liss a ngi di dugaat.
Mais tey mu mel ne yaa ak Liss Ndiago bokk ngeen ay adversaire nag.
Non, Liss moo ma raw si làmb de.
Moo la raw si làmb.
Waaw.
Mais ñi muy bëreel, yow da nga leen sa bët da leen jéggi.
Non, tollaguñu foofu noonu, maanaam Liss moo ma raw si làmb.
Waxuma loolu, Liss moo la raw, kon yow ñi ngay laaj xam nga ne làmb boole wala ak ñoom.
Lu tax boolewuñu? Ah, man mun naa bëre ñoo xamante ne nii ñoo sut Liss.
Non, mais ñi Liss di bëreel ay ñoom Ardo ak ñooñu, yow mun nga bëre ak ñoom.
Saay, Liss bëri nag Ardo ba pare.
Waaw.
Naar sogaas la am.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais dama ne est-ce que yow ñooñu làmb boole na la ak ñoom?
Maanaam yow da ngay wax la fois passée quoi, di fàtte lu nekk.
Mais say adversaire yow ci laa nekk ba léegi. Say
Alaaji Fàllu, képp kii nekk si làmb ko soo ko ne avance Laurent da siy naaw, du ko gëmee.
Ndax lan? Mais Laurent Ndiago mooy kan?
Mais tu te prends pour qui?
Waaw.
C'est moi Laurent Ndiago. Bar Sëñ Bamba. Waay.
Mais tey waa jàmm gën ñu am combat muy tarkindaa bu mag bi, yalmin bu mag bi, muy Siteu. Combat am war a dox ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Combat boobu, Laurent Ndiago, lu mu ci wax?
Waaw, mënul weesu lu dul combat. Loolu làmb la rek, mënul dépasser làmb. Waaw.
Mais làmb la, mënul dépasser làmb, mais ñu bëri dañ ne yalmin bi amu ci sens.
Moo mën, moo ëpp doole, mooy daan.
Kan moo mën?
Siteu moo mën, moo daa xeex, moo ëpp doole, mooy daan.
Parce que da ngaa far.
Waaw, comme jarul nga may laaj.
Dëkk jàmm gën.
Waaw, comme bul ma laaj si làmb yooyu.
Siteu, ñu bëri dañ ne Siteu tey bu dee 95% la, Lac de Guiers lañ jël jox ko.
Yow loolu nga wax.
Ñu bëri loolu la ñu expert làmb.
Man sama yoon newul si ñooñ, maa yow ñooy waxtaan.
Man waxuma ko de. Mais ñiy dund làmb ci
ku ne daa faral Lac de Guiers. Ku ne foo far fa ngay féetoo.
Parce que Lac de Guiers est newul doole ji moo tax ñuy wax loolu.
Doolewul lan? Doole amul. Barki Yàlla.
Ah.
Loolu daal ku ko wax ku ne man moom gis naan Siteu moo ëpp doole. Waaw, te naa loo leen de, Siteu bés bu wotoo ndel ngay xam ne daa am doole.
Kañ lay watu ndel?
Waaw, baal ba mu wotu ndel rek. Ay Lac de Guiers yi seen ndel yi ñooy tax ñi ne dañoo am.